Samedi pour continuer les autres étapes, mais tout dépendra de ce qui sortira du tribunal.
Du tribunal aujourd'hui. Alors, vous êtes arrivé aujourd'hui, hier soir à 20h35, vous avez dit, donc vous n'avez pas pu assister à la conférence de presse des leaders de la coalition Yewwi, c'était hier. À leur suite, Ousmane Sonko, à 16h, a fait une déclaration pour appeler au calme et à l'apaisement. Il a demandé justement à ces leaders de Yewwi de rester à la maison. Idem pour les militants et sympathisants, c'est une affaire ordinaire, a-t-il dit. Quelle lecture faites-vous un peu de ce message d'apaisement?
C'est un très bon message. Vous savez, nous tous, nous sommes pour la paix. Nous sommes des leaders responsables et nous aspirons à diriger ce pays. Et on a conscience qu'on ne peut pas le bâtir sans la paix. La paix doit être le socle. Nous venons d'une tournée internationale, nous avons vu, et tous les Sénégalais qui font souvent des déplacements avec moi voient ce qui se passe à l'étranger et ceux qui sont à la base de ce développement ne sont pas plus intelligents que les Sénégalaises et les Sénégalais, nos compatriotes d'ici ou d'ailleurs. Et par conséquent, nous avons la possibilité d'accéder au même niveau de développement et nous savons que ce développement ne peut pas se faire sans à la base avoir la paix et la stabilité dans notre pays. Et par conséquent, nous sommes pour cette paix. Mais il est d'usage et de coutume que quand quelqu'un traverse une situation, de voir ses voisins à ses côtés pour lui témoigner leur solidarité. Et ça, c'est vraiment une spécificité sénégalaise et ça contribue à l'apaisement, ça contribue à la stabilité C'est ce que les leaders ont fait hier et c'est ce que j'ai fait également aujourd'hui.
du pays.
Mais je réitère encore une fois toute notre disponibilité pour la paix. Et c'est de façon responsable que nous le disons. Et c'est ça également qui fait qu'aussi bien dans nos paroles, dans nos comportements de tous les jours, nous ne cessons de prôner cela. Mais il faudrait en face que le président Macky Sall décrypte le message et soit dans les mêmes dispositions au lieu d'essayer à chaque fois d'harceler l'opposition en lieu et place de ses préoccupations primordiales, prioritaires que devait être la prise en charge des problèmes des Sénégalais, Surtout de les sortir du stress social dans lequel ils se trouvent et qui les empêche d'assurer le minimum au quotidien.
Des Sénégalais. Merci, merci beaucoup Déthié Fall. Merci le leader du PR.
C'est moi qui vous remercie.
Merci, merci Déthié Fall, leader du PRP, PRTP, donc membre de la coalition Yewwi Askan Wi. Il était le mandataire justement de la coalition lors des dernières élections législatives. Boubacar Dieng est toujours en ligne. Boubacar.
Oui, Barthélémy.
Départ na convoi bi.
Waaw, départ na. Fi mu toll nii nag muy génn cité Kër Góor gi parce que weesu na rond point bi. Mais il se trouve que y avait sur place bon, des sympathisants qui l'attendaient à la sortie. Bi nga xamee nag convoi bi jàll na léegi, ñoom ñëpp dañoo daw topp si li nga xam ne nag moo di ginnaaw convoi bi. Ñu ngi nekk ni sax di leen seen, ñoom ñu ànd ak convoi bi nga xam ni juróom benni oto ñoo si am. Te leen loo xam ne mën nañ ko si wax moo di daal ñi nga xam ne ñoo di garde rapproché yi, ñoom Ousmane Sonko da leen bàyyi kër ga. Ñi mu àndal moo di avocat am.
Avocat yi
ñoom rek la àndal. Voilà, si oto yooyu noonu. Oto bi mu nekk nag, ñaari avocat ñu ngi si, kenn ki moo di maître Ciré Clédor Ly. Ñoom la dugal si oto bi mu nekk ngir dem fi nga xam ne nag moo di tribunal, jàkkaarloog juge bi.
D'accord, donc quitté na, Ousmane Sonko quitté na ànd ak i avocat am, garde corps yi kër ga la leen bàyyi.
Waaw, garde corps yi kër ga la leen bàyyi. Donc ñoom ñu ngi foofu noonu toog sol seen yëre yi ni ñu ko defee woon rek.
Waaw, xam nga sànq yaa ngi wax naan seen yére 31 la ñu sol.
Effectivement, ñoom donc ça loolu boo gisee rek xamal ni ñoom bootul bougé wuñu. Donc ñoom ñu ngi sol seen yére yu rafet toog, xam naa di xaar Ousmane Sonko ñibbisi ngir ñu yeggali seen liggéey.
D'accord, jërëjëf Boubacar. Waaw, jërëjëf Boubacar. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga lijjantiwaat ak chauffeur bi également ngir topp convoi bi. Ousmane Sonko génn na këram, départ na, garde corps am yi sax kër ga la leen bàyyi, dugg ànd ak ay avocat am, fas yéene wutali tribunal bu Ndakaaru. Tribunal Amadou Sabar Ba mu ngi, xam naa réalisation bi mu bu ngeen ma mënee woowal Amadou Sabar Ba mi nekk tribunal, ñu jël ko foofu tamit, ndaxte dafa mel ni am na lu bees lu ma fay signaler présence su yenn avocat wu défense bi. Donc il faut que buñ ko mënee am rek Moom Amadou Sabar Ba bi nekkee ci tribunal, xibaar bi moo di dégg ngeen ko sànq suñu ndaw li Boubacar Dieng bi ñu koy wax, Ousmane Sonko quitté na sànq këram, convoi aussi voiture minimum, ànd ak ay avocat wam, garde corps am yi sax da leen a faf ne leen nañ toog kër ga xaar ko mu dem ñëwaat. Donc loolu yëpp ci peut-être ci logique bi mu nekkoon dem ba tey, gannaaw message bi mu def jagleel ko askan wi ci la nekk, ndax nee na dafay dem wuyu ji àttekat bi, dellusiwaat ñibbi këram, toog nelaw ba bët set, mu continuer tournée nationale gi mu nekkee woon fan yii yëpp, mu di nemmeeku tour. Génn na këram sànq kon Ousmane Sonko ànd ak avocat wam ci seeni woto, def cortège, fas yéene dem uyu ji àttekat bi mi di lanu ko convoqué. Amadou Sabar Ba, bu ñu ko mënee am ca tribunal ab Ndakaaru, moom mu nga fa ci suba fajar cuy ba léegi. Ni ki noonu Boubacar Dieng it, moom itam fajar cuy ba léegi ma nga ca kër Ousmane Sonko ca cité kër góor gi. Ñu leen di masawu ñoom itam, ndaxte mbir mi yombul, waaye nag ndegam liggéey bi la faw ñu def ko. Donc bu ñu mënee am Sabar Ba sànq, yéen a ngi déglu kàddu yi nga xamante ni Déthié Fall, njiital PRP ko bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, yëkkati nag gannaaw ba mu xëyee tey. Dafa nekkoon tournée internationale, ba mu déggee convocation Sonko bi ci la ko arrêté, dellu soit fii ci Ndakaaru, yegg si ay boori 20h35 ci aéroport bu Diass. Mujjul fekkee conférence de presse bi nga xamante ni leader yaa ngi ko doon amal. Naka noonu it déclaration Sonko bi sax fekkeewu ko, waaye nag jot na ci. Mu xëy tey bëggoon a dem ci Sonko ngir massawu ci li ko dal. Alkaati yi ne ko déet, doo mën a yegg ndaxte dañ ci jot ay instructions. Noonu it mu déggal leen, daal di dëpp. Sabar Ba.
Waaw, Barthélémy Ngom.
Yaa ngi tribunal.
Waaw, ba tey de maa ngi tribunal.
Lu fa bees?
Li fa bees mooy comme que Boubacar Dieng wax na ne Ousmane Sonko quitté na di ñëw fii tamit, ñi nga xam ne ñooy takk der jóg nañ taxaw ñoom ñëpp. Gëj nañ taxaw ñoom ñëpp, ku nekk daal yaa ngi en position comme on dit. Ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi tamit gën nañoo jege si nekk en position, mais benn fee xaw na
Journaliste yi tamit nekk en position ko.
En position moom laa la bëgg a wax, maanaam en position filmé daal, waaye du en position d'attaque laay bañ.
Waaw, moom kay.
Ki nga xam ne nag mooy maître El Hadji Diouf ñëw na léegi fii ci kanamu taskatu xibaar yi, xaw fee show tuuti. Sañse nag, sañse bu rafet sax, yëkkati loxo yi naan nii ak naan ay 2-0 ak yooyu daal, kenn xamul nag deux yooyu lu muy signifié.
2-0 yi, 2-0, 2-0 lu mu.
Waaw, 2-0 lu mu kenn xamul na la. En tout cas daal jóg na fi yëngal fi tuuti nii, waaye jotul wax dara. Waaye gars yi ne, gars yi xam nga rek, gars yi cokkaas nañ ko ne ko maître deux mots, deux mots, mu ne ñu après, après, après. Waaye jàppal ne fi mu toll nii moom takk der yëpp jóg nañ taxaw, nekk nañ en position, comme que ni ñu jotee ñun xibaar bi ne Ousmane Sonko quitté na këram, mi ngi ñëw fii. Fii tamit ñoom it jot nañu xibaar bu ni mel. Ba fi may waxee ak yow nii, ñoom ñëpp ku nekk fañ la wax taxaw fa, taxaw nga fa. Yenn auto policiers yi ñu ngi def ronde bi di dem ak a dikk. Presse bi nag baar fa gën nañoo bëri, dañoo gën a bëri. Dañoo
Ndax xam naa ne sax, gëm naa ne sax bu ñu journalistes yi bu ñu liggéeyee noonu ak force de l'ordre yi, Coow bun naa bañ a jib, ndaxte bu ñu leen nee yem leen fii rek nañ fa yem.
Waaw.
Te xam ne waaw, waaye nag xam nga rek.
Amuñu problème boobu jusque là-bas, jusque actuellement amaguñu benn problème ak ñoom, ndax fi ñu rëddal na ne yem leen fi, foofu la ñu yem. Même si que tout à l'heure am na kenn ci ñoom koo xam ne bon, peut-être que liñ naan rek fu nekk foo dem am na kii ñëw nag wax kàddu yi ña nga taskatu xibaar yi, mais kenn faalew ko. Après bon, mu dem yoonam quoi. Mais comme li ngay wax rek, yaakaaruma ñu am problème, ndax fi ñu xàllal yaatu na. Li leen kay ma ci xaw a jaaxal, fan la Ousmane Sonko di duggee? Ndax audition yi nga xam ne ñoo fi daan am, bu mel ne bu Khalifa Ababacar Sall bi, ci fàttali li ma fàttali, ca gannaaw la ñu duggee woon. Kon du woon fii la ñu duggee. Te tey jii nag lu tax ñu parqué ñu fii nag ne fii la ñuy yem, loolu daal la ñu moo ñu leeragul ba xam dinañ mën a gis Ousmane Sonko buy agsi, fan lay duggee. Bu fekkee ne porte centrale bi la, porte principale bi la, alhamdulilah. Bu dul loolu nag dinañu daf ñuy raw, ndax déjà dañoo parqué, mënuñoo def le tour dem ba Non, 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 loolooy son problème.
Mënu leen génn dem fenn.
Mais daal ñu ngi toog di xaarandi, comme que Ousmane Sonko nee nañu quitté na fa nga xam ne moom mooy
Cité Kër Góor gi.
Waaw, cité Kër Góor gi di ñëw.
D'accord, ma garder la en repérage yooyu itam. Xam naa ne léegi tey mu yegg si, ndegam yoon wi soriwut. Boubacar ba léegi, Aliou Ba, Boubacar mu ngi ci ligne bi de, bu mu nee dellu si moom Boubacar mi nga xamante ni moo nekkoon kër Ousmane Sonko ci suba ak léegi, njiital Pastef génn na këram sànq ànd ak i avocat am. Boubacar.
Waaw, Barthélémy.
Yéen a ngi gis cortège bi ba léegi.
Waaw, ñu ngi nii si cortège bi. Dañoo mujjee yéeg ci benn pick-up boo xam ne sax il y a que des journalistes, donc pour mën a topp li nga xam ne moo di convoi Ousmane Sonko bi. Parce que déjà bi muy génn cité Kër Góor gi, bi muy toll si rond point bi, comme ni ma ko doon waxee, il y avait beaucoup de sympathisants qui l'y attendaient. Déjà ñoom ñu ngi àndoon nag cortège bi, wante fi mu toll nii waa BIP ñoom ñoo nekk nii itam dugg si cortège bi ngir sécuriser Li nga xam ni nag moo di convoi Ousmane Sonko ba ngir mu yegg fi nga xam ne mooy tribunal bu Dakar.
Oto yi nu ñuy dafee dawee, dañuy xël wala dañuy raam?
Non, dañuy raam, dañuy raam, parce que actuellement sax ñu ngi nii taxaw si suufu pont bi di xaar. Voilà quoi, ñu ngi nii taxaw suufu pont bi di xaar. Xaar kii nga xam ni nag moo di convoi bi mën a bouger waat pour progression bi mën a dem.
Kon nag condition de travail bi xam naa du yomb, Boubacar.
Non, du yomb, mais on va essayer de gérer rek.
Waaw, essayer de gérer. Yow yeggal ci oto boobu rek, fexe di gis li xew. Voilà, convoi bi départ na, di ram ndànk di ñëw, di wutali palais de justice. Boubacar Dieng di ndaw li ñu toogal toppal Ousmane Sonko ci subaak léegi. Léegi kii Boubacar, fan ngeen toll exactement?
Actuellement nag ñu ngi nii di génn fi nga xam ne nag, ñu ngi nii di génn fi nga xam ne nag moo di cité Kër Góor gi.
Mooy rond point bi nekk ci cité.
Effectivement, côté Sonatel bi.
Waaw.
Donc weesu nañ foofu noonu. Donc ñu ngi nii di progresser. Xam naa day wër jéem a jaar côté corniche boytuwul ngir yegg fi nga xam ne moo di dem tribunal bu Dakar.
D'accord, Boubacar mi ñuy toppal tey ligne bi. Boubacar, bul coupé, ñu garder la en repérage. Ousmane Sonko génn na këram ba noonu, mu ngi noonu di dem ak cortège am, ànd ak avocat wam, dem rek wuyu ji attekat bi. Bi mooy première audition sur le fond ñu koy déglu gannaaw tuuma yi nga xamante ni daal Adji Sarr yëkkati na ko teg ko ci ndoddam, moom njiital Pastef, ba yoon jot ci. Moo tax ñu koy wóolu. Bi ñu ko wóoloo it, li mu wax ñëpp démb, ñëpp dégg nañ ko. Mu war a dem nag ñu déglu ko dans le fond. Moom itam Ousmane Sonko nee na lu mu yàggoon a bëgg la, ndaxte dossier bi dafa jàpp ne dara newu ci, munu ko teye ñibbi këram tey, munu ko teye it doon candidat ci atum 2024 ci élection présidentielle bi. Donc loolu rek déclaration la boo xamante ni def na ko démb. Daan na yàgg sàkku ngir ñu vider dossier bi, jàll ci leneen, ndaxte loolu la bëgg moom Ousmane Sonko. Ba ko àttekat bi woowee, nee na ndokk la wax ngir rek ñu mën ko lijjanti ni mu gën a gaawee. Donc Boubacar Dieng moo ñuy toppal cortège Sonko bi. Jóge na cité Kër Góor gi, mu ngi yegsi ci rond point côté Sonatel bi. Su ko defee mu jël yoon bi daal di tegu dem wuyu ci attekat bi ànd ak i avocat am, ndaxte moom nee na sax garde corps am yi kër ga la leen bàyyi ñu toog noppalu. Donc xam naa ne Sabar Ba it mu ngi ñuy xaarandi ca tribunal ab Ndakaaru. Moom itam nee na dispositif bi gën nañu ko fa renforcer. Donc di xaarandi rek Ousmane Sonko yegsi ngir ñu dugal ko mu janook attekat bi, moom ak i avocat wam, ñu expliqué wu wante ci tuuma yi nga xamante ni tegg nañ ko ci ndoddam, moom jiital Pastef. Kon nag d'un moment à l'autre ñu dellusiwaat rek, demaat ca Boubacar Dieng mu wax ñu fu ñu toll ak it yoon bi, situation bi ni mu demee. Kooku Sabar Boubacar. Boubacar.
Waaw.
Waaw, yéen a ngi avancé ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi avancé nii, ñu ngi avancé nii di jéem a génn jiyee fa la nga xam ne nag moo di corniche bu Dakar. Ba léegi nag waa BIP itam ñu ngi topp suñu ginnaaw. Di daw ndànk-ndànk rek di suivre li nga xam ne nag moo di rythme cortège Ousmane Sonko bi. Ñoom ñëpp nag ñu ngi nii fi mu toll nii nag. Xam naa du yàgg dara, fekkee rythme bi lañ maintenir fii ak au moins 10 à 15 minutes, sûrement on devrait arriver au tribunal de Dakar s'il n'y a pas des embouteillages sur la route.
Waaw, s'il n'y a pas d'embouteillage sur la route, d'accord. Kon nag corniche bi ngeen di jëli.
Waaw, moom la ñuy jëli nii, moom la ñuy jëli nii.
D'accord, su ko defee mooy gën a gaaw sax ci jamono ji ndax embouteillage yi ci yoon bi. Boubacar, ñu ngi xool ñu bàyyi la nga nopp nga noyyi tuuti, mais bul coupé te ligne bi, nga noyyi tuuti rek, ñu dellu siwaat ak yow ci itinéraire Ousmane Sonko, itinéraire bi mu.
Vous voulez devenir un grand chef, avoir une très bonne formation et travailler dans des hôtels 4, 5 étoiles? Au Fort, école de formation en hôtellerie et restauration est pour vous. Oui, finalisez votre projet avec Eaufor. Eaufor vous propose des formations modulaires en pâtisserie, traiteur, formation accélérée, formation diplômante BEP CAP, en cuisine, techno-resto, pâtisserie, comptabilité gestion. Eaufor est une école fondée par des professionnels de la restauration. Eaufor, les inscriptions sont en cours. Ñu ngi nekk cité Sonatel 1, ginnaaw sami municipal bi. Képp koo xam ne bëgg nga nekk chef, ay chef yi nga xam ne dañoo am expérience di liggéey Ci ay hôtel ak ay palace, ñoom ñoo ubbi école bu mag bi ngir def la yow un grand chef pâtissier, un grand chef cuisinier, daal di lay jox formation tamit nga daal di ubbi sa entreprise bopp, lépp ci wàllu cuisine, lépp ci liggéey bu set bu sell. Woo ñu gaaw ci 78 529 95 29 wala 77 847 12 27 wala 77 719 55 30. Choisir Aufort, c'est choisir un métier d'avenir.
Fukkeelu ndaje yi nga xam te ne ñu ngi ko jagleel wàllum set setal, ñu duppee ko bésub setal, di ko amal samedi bu njëkk ci weer bu nekk, ñu duppee ko bésub setal. Daañu ko amal bi la yoon ci diwaanu Louga, samedi bi ñu dëgmal, 5 fan ci weeru novembre atum 2022, 9h bu jotee daañu ko tàmbali ci teewaayu jëwriñ ji di Abdoulaye Seydou Sow, ñu dénk ko urbanisme, logement ak hygiène publique. Direction générale bi ëmb lépp lu jëm ci wàllum cadre de vie, hygiène publique, lëkkaloo ak ay ndaw yu UCG, Promoged ak acteurs communautaires yépp daañu amal ab nag set setal foofee ci diwaanu Louga. Balaa bés boobee nag, jëwriñ ji di Abdoulaye Seydou Sow dina fa amal ndaje bu am solo ajjuma 4 fan ci weeru novembre atum 2022, mu di ab forum boo xam te ni dana ci waxtaane ay réalisation, projet en cours ak nag lépp lu jëm ci wàllum nag lu mu naal sumb ko ci atum 2023 soxal département ministériel am ci diwaanu Louga. Ñun ñëpp nañu booloo ngir jëmmal bëgg-bëgg njiite réew mi, mu di Sénégal bu amul benn mbalit.
Fii ba suba si 23h59, rechargé leen ak Orange Money au dièse 144 dièse wala Seddo wala seeni application Orange et Moi ak Orange Money te xewlu si bonus crédit bu 800 % toute destination. Boo leen jëndee crédit li ko dalee 1500 francs jëm kaw, soo leen rechargé entre 500 ak 1499 francs nag, Orange dina leen jagleel bonus bu 400 % toute destination. Waaw, bonus toute destination ngir woote si bépp réseau biir Sénégal. Promo soumise à condition. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos. Orange, vous rapprochez de l'essentiel.
Jërëjëf Aliou Ba. Ñu delluwaat ak Boubacar Dieng mi topp Ousmane Sonko gannaaw ba mu génnee kër cité kër góor gi, génne këram daal di tegu ci yoon wi ak ki ànd ak avocat wam. Aliou Ba, Boubacar Dieng mu ngi ci ligne bi ba léegi. Réalisation bi buñ ma munee amal Boubacar Dieng, ndax Sonko génn kër góor gi ba mu ngi woon ci booru rond point bi nekk boori Sonatel, xam naa sax dépassé na ko. Boubacar Dieng, bu ñu munee àndaat ak moom ci départu Sonko boobule, ànd ak avocat am, garde corps am yi mu baleen kër ga, fas yéene ñëw wuyu si attekat bi gannaaw ba ñu ko wóoloo ci mbirim Adji Sarr mi koy tuumaal. Doyen des juges war ko déglu sur le fond. Boubacar mu ngi si ligne bi. Boubacar.
Waaw Barthélémy.
Waaw, fu ngeen toll?
Waaw, fi mu toll nag ñu ngi tolloo kër Atepa, mais sûrement le convoi a dépassé cette zone là parce que tout à l'heure on avait eu un incident, suñu véhicule bi, une fourgonnette de la gendarmerie donc moo ko mbëkk, du coup benn pare-choc bi ak feu bi dafa toj.
Oh là là.
Mujjee ko stationné, on a changé de véhicule. Maintenant nag ñu ngi nii di jéem a toppaat ci convoi bi, ñu ngi tolloog fi nga xam ne nag moo di kër Atepa, jël corniche bi ngir jéem a dàpp li nga xam ne nag moo di convoi Ousmane Sonko bi.
Pour ngeen dab ko, donc convoi bi jiitu na li gannaaw incident boobu am dal seen oto. Alors léegi kon xam naa ne dañ lay bàyyi tuuti rek, téye la si ligne bi le temps que seen oto bi, beneen oto bi ngeen dugg dab convoi bi. Mais convoi bi ni muy demee ba mu déparé ba léegi daal amul benn incident ci yoon wi? Taxawu benn yoon la taxaw.
Waaw, benn yoon la taxaw. Après donc progression bi dafa fluide parce que déjà convoi bu ñu ko xoolee, la sécurité a été renforcée parce que il y a la BIP, il y a donc les GIGN qui sont dedans ak itam ñi nga xam ni ñoo yeneen corps yi. Donc bari na véhicule gendarmerie, police yoo xam ni ñoo accompagner lii di convoi Ousmane Sonko ba ay fourgonnette ak yeneen pick-up.
Dara, d'accord. Ñu ngi ñuy xibaar ne mu ngi ci yegg, ñu ngi ci corniche bi ñoom, ci boori teeru bi. Donc xam naa léegi saa ñu yegg fële ca tribunal.
Soreetuñu foofu sax.
Waaw, soreetuñu tribunal bu Ndakaaru, ñu ngi ci corniche bi booru teeru bi. Donc léegi ñu yegg tribunal Dakar. Su ko defee face à face bi midi lañ ko programmé. Fi mu ne nii 11h22 moo jot, donc je pense qu'il est dans le temps, ndax yoon bi du xat. Amadou Sabar Ba, Amadou Sabar Ba nekkul si ligne bi. Boubacar, xam naa seen oto bi bu fekkee ne dab na cortège bi rek, mën nga nu wax fu ngeen ci toll. Donc mais ñu ngi doon romb teeru bi, ñu ngi doon romb teeru bi, cortège Ousmane Sonko bi ànd ak avocat am, environ six voitures ak gendarmerie bi koy gunge.
Donc mu war a dem wuyu ji moom njiital Pastef juge d'instruction. Donc ci mbir mi, ci accusation yi ñu teg ci ndoddam. Donc boobaak léegi moom Sonko, li mu ci wax ñëpp dégg nañ ko. Lu mu yàggoon di xaar la, ndax dafa gis ne dossier bi dara newu ci, à part aspect politique bi mu ne am na ci, te loolee mënu ko yàqal doon candidat ci atum 2024. Donc Ousmane Sonko jóge na këram, romb na teeru bi ci jamono ji, mu ngi dem ànd ak avocat am yi, garde corps am yi. Ma fàttali leen ko, kër ga la leen bàyyi, dem rek fas yéene wuyu ji moom ak ay avocat am. Su ko defee ñu dem tëju ak attekat bi, ñu déglu ko ci mbir mi. Donc Boubacar Aliou Ba, Boubacar mu ngi ci ligne bi ba léegi. Boubacar.
Waaw, Barthélémy.
Dabagu leen convoi bi?
Convoi bi dabaguñ ko. Benn fourgonnette gendarmerie tamit mu ngi ñu rombaat léegi nii rek, di jéem a dabi moom tamit cortège bi, ñu topp si gannaawam. Daway xel tamit ngir bu yeggee rek ñun tamit ñu daal di yegg xam fi nga xam ne nag fa la Ousmane Sonko ak avocat am toll ak seen distance ak li nga xam ni mooy tribunal bu Dakar. Yaa ngi koy wax sànq, il est convoqué à 12 heures et il est presque 11 heures passé de 30 minutes, bientôt passé de 30 minutes. Nga xam ne nag sûrement fekkee rythme bi lañ continuer di dawee, donc dina mën a yegg fi nga xam ne mooy tribunal avant 12 heures, nga xam ne nag moo di heure audition bi.
Heure audition am, xaw ma nag ban buntu lay duggee, parce que souci la boo xam ne Amadou Sabar ba teg na ko sànq. Ñoom ñi nekk foofu ca tribunal, taskatu xibaar yi dañ leen dajale ci booru porte principale bi. Bu fa jaaree xayrun dañ ko gis, wala à défaut bu jaaree ci gannaaw moom, xëy na yow yaa ciy mën a am lu leer.
Incha Allah dinaa ko topp ba xam.
Waaw, di nga ko topp ba xam. Yaa ngi ci biir cortège bi, ñu bàyyi la rek seen oto bi dabi ko. Donc Boubacar Dieng mi ñu toppal cortège wu Ousmane Sonko romb na teeru bi sànq ci corniche bi. Donc fi lekk quelques minutes normalement, si tout se passe bien, dina yegg fële ca tribunal bu Ndakaaru, nga xamante ni fa la war a mën a fa la war a jano ak doyen des juges, mu déglu ko ci accusation yi ñu teg ci kawam, tukkee ci la xewoon ca Sweet Beauté. Donc moo tax ñu woolu ko ni ki tey ji moom ci boppam convocation bi mu ne yàkkamti woon na ko. Donc ci subaak léegi ñu ngi leen koy wax ci antenne bi ak direct yu sunu reporter yi nekk ci terrain bi, muy ca tribunal, muy ca cité Kër Góor gi. Donc fa nga xamante ni Ousmane Sonko fa la jógee sànq ba fii, mu ngi romb corniche bi, teeru bi di dem di wuyu ji, ndax convocation bi 12 heures lañ ci def. Donc je pense qu'il est dans le temps, 11h25 moo jot, mu war a dem wuyu nag àttekat bi ci li ñu koy accusé. Waaye sànq nii nag bi ñu ciy waxtaan ak kii di Déthié Fall, njiital PRP bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, moom dafa ñaawlu, ndaxte moom dafa bëggoon a yegg ca kër Ousmane Sonko ci suba ngir masawu ko ci épisode bi muy dund. Sabar Ba mu ngi ci ligne bi. Sabar.
Waaw, Barthélémy Ngom.
Cortège bi yegsi na wala yegseegul? Yéen a ngi leen di seen.
Ñi seenaguñ ko nag, seenaguñ ko, waaye ñëpp jóg nañ taxaw daal di xaar. Xam naa ne du ñàkk ne am na ci suñu tas mbokk taskatu xibaar yi jokkoo ak ñoom. Ñu leen wax fuñ toll, waaye xam naa ne sore wuñu, moo tax ñu gën a jege si.
Waaw, sànq moom dégam sànq mu ngi doon romb teeru bi, xam naa li ko dee yegg si bareetul.
Ah, kon est-ce que duggeewul la ma la doon wax sànq, duggeewul ca buntu bële?
Xamaguñu daal.
Waaw.
De toute façon Boubacar Dieng mu ngi ci gannaaw cortège bi. Donc fu mu duggee dina xam, waaye yaakaar naa ne foofu ñu leen dajale daal, ragal naa du ngeen fa mën a génn de.
Waaw, mais que man yaakaar njort naa tamit mu duggee fii, ndax fekkee ne dispositif bi police teg actuellement nii, damay ragal ne fii lay duggee, ndax gën nañu renforcer fi nga xam ne mooy devanture bi. Ak takk der ak ñi nga xam ne ñooy waa gendarmerie, police gën nañoo ñëw fii nga xam ne moom mooy kii. Maanaam fii daal boo xoolee moo ëpp dispositif ci li nga xam ne mooy wàllum kaaraange bi. Ma njort ne fii lay duggee, xam naa nag soreetul, comme Boubacar Dieng mi ngi ci ligne bi, dinañu mën a wax fu ñu toll.
Effectivement, ñoom sax ñu ngi romb ni corniche bi RFM.
Waaw, ñu ngi xam naa léegi ñu dugg ci tunnel bi ñoom.
Waaw, ñu ngi romb RFM, bu ñu rombee rek dañuy dugg si tunnel bi après fële ci.
Barth, yaa ngi jaawale yoon yi. Tunnel bi la ñuy njëkk door di def RFM.
Non, dugg nañ tunnel ba, tunnel Soumbédioune bi romb nañ ko ba ñu ngi nii di romb RFM kay.
RFM, ah, ñu ngi lay romb.
Waaw, ñu ngi may romb nii parce que maa ngi leen di gis si baie vitrée bi.
Dëgg la, dëgg la. Kon xam naa léegi ñu agsi fii. Bu dee fii lay duggee tamit dinañ ci xam dara, bu fa duggeewul tamit Boubacar Dieng mën dinañ ci mën a gindi ñu xam fan la Ousmane Sonko di duggee. Mais jàppal ne daal lépp li nga xam ne mooy matuwaay ci kuy ñëw wuy si audition moom mi ngi fi. Ci li nga xam ne mooy wàllum kaaraange ak tamit Taxawaayu ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi, ñoom sax dañoo gën a jege ji ba tiim li nga xam ne mooy tali bi. Naam sax am na barrière yu ñu def ak ay policiers yoo xam ne taxaw nañ leen. Taxaw nañ pour wan leen ne fii ngeen war a mën a yem, mënoo leen koo dépassé, kenn mënul dem jéggi tali bi ci wuti tribunal bi. Loolu yëpp nag ci xeetu dispositif yi nga xam ne jël nañ ko, ba Barthélémy Ngom, ci audition bi nga xam ne Ousmane Sonko da ko war a wuyu ji ci digganteem ak yoon, maanaam tribunal ak siis bi tey jii lay doon. Daanaka daal Barth lépp yemb na. Xanaa boo xoolee Boubacar du ñàkk mu wax la ne agsi nañ wala tamit soreetuñu fi nga xam ne mooy tribunal grande instance bu Ndakaaru.
Xam naa soreetuñu parce que bu ñuy romb RFM sànq la, te oto yi daal ñu ngi daw normal. Donc léegi tey ñu yegg si, Boubacar.
Waaw Barthélémy.
Dabagu leen convoi bi de.
Dabaguñ ko, dañoo bloqué woon fii tout à l'heure déjà bi ngeen waxee ni.
Xam naa ne kay convoi bi bu xasee ba rëcc leen moom.
Non, convoi bi kay rëcc nañu te xam naa sabar lay gën a jege fi mu toll nii, parce que ñun on était bloqué si rond point université bi féete côté Corniche. Du coup li nga xam ne nag moo di fourgonnette gendarmerie yi nga xam ne ñoo doon tax progression bi gaaw, ñoom dañoo mujjee tourner rond point bi rek, jubaliwaat, delluwaat fi ñu jógee. Ñoom dañoo mujjee dagg seen kii bi quoi. Seen kii, seen yoon bi dañ ko mujjee dagg, wàññeekuwaat. Fi mu toll nii nag ñun ñu ngi jéem a dabe ji rek bu ñu mënee yegg tribunal. Xam naa fi mu toll nii boo tudd sans doute war nañoo yegg, parce que bi nga ko waxee léegi que ñu ngi woon weesu RFM. RFM ak tribunal bu Dakar doon.
Waaw, soriwul, soriwul, waaw. Sabar Ba. Waaw, seenagu leen oto yi, war nañu yegg si de ci yoon.
Seenaguñu ko, waaye fi ñu taxawee moom moo tax duñ ko mën a seen.
Du ngeen ko seen parce que bu fekkee ne porte ba ca gannaaw lañ jaar moom.
Waaw.
Waaw, du ngeen ci jot.
Même bu dee fii la tamit, gis naa ne taskatu xibaar, caméraman yëpp daw nañ gën a jege si. Dafa mel ne xëy na am dañoo jot alerte pour wan ne boor bee lay dugg nii lay duggisee sax, mais da koy wiiri carrément. Mais daal, pour sa information, gisaguñu oto bi nga xam ne Ousmane Sonko dugg na ci, gisaguñu ko fi mu toll nii, waaye daal dispositif bi mi ngi fi fi mu toll nii, Barthélémy.
Dispositif baa ngi fi. Ñoom léegi nañu romb RFM di wutal si foofu. RFM ak tribunal, Boubacar mu ngi koy wax léegi, soriwul. Donc je pense que fii quelques minutes ñu war a yegg si tribunal bu Ndakaaru. Su ko defee mu dugg ci biir, moom ak i avocat wam kese, wéetoog juge bi, daal di ñu koy daal di déglu ci li ñu koy tuumaal. Donc moom ci boppam Ousmane Sonko wax na ko lu mu doon yàgg xaar la. Donc ndaxte dossier bi dafa gis ne daal dara newu ci, dafa jaadu ñu vider ko. Su ko defee moom it mu mun a wéyal lii di activité am, ndax ci nemmeeku tour, tournée nationale la ne woon boobaak léegi mu arrêté ko ngir consacré wu ci lii. Wax na ko démb sax ne nee na bu ci jógee dafay continuer waat nemmeeku tour bi. Donc ñu ngi koy xaarandi d'un moment à l'autre mu yegsi ci tribunal bu Ndakaaru, gannaaw ba mu jógee cité Kër Góor gi sànq ci bi 11h10 di jot. Donc voilà, Ousmane Sonko ànd ak avocat am kese, garde corps am yi sax daf leen a faf toogloo kër ga, ñu toog noppalu le temps que moom mu dem wuyu ji àttekat bi ñëwaat. Donc Amadou Sabar Ba, su dee seen ngeen cortège bi rek, yow yaa ngi ci ligne bi ba léegi, mën nga ñu gindi, wala boog Boubacar Dieng. Waaye Boubacar moom xam naa ndegam cortège bi rëcc na leen, raw na leen. Yaakaar naa dootuñ ko gaaw a dab, ndaxte cortège moom bu dee daw dañ koy xàllal yoon, te bu la rëccee rek xàll woowu dootul am. Su ko defee nga daal di bloqué ci circulation bi. Kon nag Amadou Sabar Ba, dispositif bi ñu leen di defal foofu, waaw. Sénégal oto yi.
Waaw, seenaguma oto yi, waaye am na benn oto bu ñëw léegi, oto police la boo xam ne dafa yeb ay éléments yu door a ñëw. Am na beneen oto camion bu ñëw, est-ce que du ñoom ñooy ñëw ni? Xaw ma woon Ñaata oto ñoo toppoon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Je pense.
Waaye daal fi mu toll nii ñetti oto, benn 4x4 bu ñuul la ngi ñëw. Est-ce que moom la wala du moom? Xaaral ma jekkas ndiku, teel ma sëñ bi ma yéeg, dimbali ma rek ba mën a yéeg pour mën a xam. Waaw, pour toog.
Nga jekkal toogaay bi, su ko defee nga mën a am gis-gis bu leer.
Waaw, benn L200 la, damay xool kan moo ca nekk ca biir. Jafe na. Waaw. Man soxna si damay liggéey man tamit. Waaw, du xel, man damay liggéey laa wax. Nga dem wut fi caméra yi. Bart.
De bu ko tontu, wutal foo taxaw rek, waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy buruxloo ci mbir mi, Bart. Ay militant lañ yoo xam ne dañuy buruxloo ñëw di filmer. Xam nga les cartes de presse yooyu loo tax ñu war koo lijjanti fi mu toll nii, Bart.
Su ko defee ñu mën a xam kanay kan.
Kanay kan ak kan. Waaye ñu ngi xaar benn pick-up la L200 boo xam ne am na beneen buy ñëw, 4x4 bu gris.
Donc du ñàkk, xam naa ñoom ñoo yegg si rek.
Ñoom ñoo yegg si, waaye lu ci mënti am ñu ngi xaar daal. Ñaari oto ñëw nañ yu police takk der yi, ak ñetteel bi moom mooy benn pick-up bi ma la waxoon léegi ak benn 4x4 mi ngi nii yegg si na. Ma xool ko ci génn, benn Takk der la, sol béret bu rouge, moom moo génn. Ah waaw, kon bi maître kii laay gis nii. Waaw, daf ma sori nag, mënu ma cee avancé, daf ma sori. Waaye daal jàppal ne ñaari oto ñu ngi ñoo taxaw nii. Xamuñu ba xam Ousmane Sonko bi ci kanam la nekk wala déet.
Waaw, ci porte bu mag bi la ñu ñëwee.
Waa, porte bu mag bi fi ma nekk nii actuellement, foofu lañ nekk. Ñaari oto takk der ñoo ko escorté ba mu agsi, mais xamaguñu kan moo nekk ci biir. Maa ngi gis ki toogoon ci kanamu oto bi génn, am na lu wax ak takk der yi ba xam dañuy tijji porte bi mu dugg carrément wala dafay génn dox. Lu ci mën ci am daal, daa mel ne sori nañu, mënuñoo wax ne Ousmane Sonko la, waaye dugg na ci parking tribunal bi actuellement.
Dugg na ca biir.
Awee ci biir. Léegi loolu day wane ne kon moom buñ ko gis ko day jafe, wala ñu wax ne moom la dana jafe. Waaye lu ci mënti am rek, ci parking bi lay duggee. Léegi nag dugg sax nag ci parking bi baat, génn na, génn na. Delluwaat comme ni mu awee woon. Damay ragal ne porte bële lay dugg jee.
Ba ca gannaaw.
Ba ca gannaaw lay dugg jee. Delluwaat na L200 bi. Delluwaat na. Beneen 4x4 bi moo avancé nii actuellement, xamuñu kan moo ci nekk. 4x4 bi moom takk der yee ci nekk. Takk der yi ñoo ci nekk, ñoom it génn nañ. Waaye 4x4 bi nga xam ne moom lañ njort ne moom la Ousmane Sonko dugg, boobu tourné na ba delluwaat. Ñuy ragal ne porte ba nga xam ne moo féetee ca corniche ba.
Waaw.
Barthélemy foofu.
Mooy corniche bi ñu ñëwee.
Waaw, corniche bi ñu ñëwee, foofu la nar a duggee. Maa la koy wax sànq ne maa ngi fàttali ko ci bu Khalifa Ababacar Sall, foofu lañ defee woon kii ba. Foofu la duggee woon.
Foofu la duggee
amoon nañ accès taskatu xibaar yi duggoon ba ci biir, mais tey nag amuñu boobu privilège, amuñu boobu opportunité bi. Mais ñi ngi fii nga xam ne moom mooy porte centrale bi bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. L'information bi mooy ñaari oto la. Benn oto bi takk der yee ci nekk, L200 pick-up bi delluwaat na fi nga xam ne moom mooy, delluwaat na fi nga xam ne moom Waaw, fi mu ñëwee foofu la delluwaat.
mooy fi mu ñëwee. Ci booru corniche ba.
Ñuy njort ne dafa duggee fële nga xam ne moom mooy porte bi féete ci corniche bi. Porte bi ci corniche bi.
Waaw, ba après moom day yegg toog di xaar attekat bi ba ñu woo ko, ndaxte léegi mi di jot. Mën na am nag moo am retard wala boog sax ñu auditionné ko avant midi di jot, waaye li des ci midi de toute façon bareetul. 26 minutes.
Bareetul.
Waaw, voilà.
Oto bi nga xam ne moo doon takk, ñoo boon takk der 4x4 bi, moom it topp na ko. Tourné na ba demaat moom it fële nga xam ne moom mooy fi ma waxoon ne foofu laa njort ne foofu la ñuy duggee, mooy porte bi nekk féetee ko corniche bi. Fi mu toll ni may wax ak yow nag, ay oto takk der ñooy gën a ñëw nag, yëpp ay éléments yu police actuellement ñoo ñëwaat. Xëy na dañuy renforcer dispositif sécuritaire bi ci biir tribunal bi, parce que ñii ci biir tribunal bi la ñuy dugg, ndax li nekk fii rek Barth, bu dee taskatu xibaar yi rek doy na quoi, comme ci wàllum kaaraange. Ci biir lañ leen di dugal actuellement nii. Jàppale daal loolu lañ fi amagum comme xibaar, xamaguñu ba xam Ousmane Sonko ci L200 boobu la dugg wala déet, waaye li ñu njort ne ci L200 boobu la dugg moom wiiri na ba dem ci beneen porte bi nga xam ne Barthélémy Ngom moo féete ci li nga xam ne mooy corniche bi.
Te yow moom xam naa ne amoo possibilité wiiri.
Déedéet, amuñu possibilité wiiri xëy na.
Yéen kenn du bouger.
Non, moom tax moo tax ma ne la léegi li ñu indi ci dispositif sécurité ci takku der doy na pour taskatu xibaar yi. Doy na bu dee ñun rek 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 lii ñu jox fii rek doy na, wax dëgg Yàlla.
Soxlaatul ngeen ñu leen di yokkal.
Déedéet, doy na wax dëgg Yàlla, ñun sax ëpp nañ ci ñun, ndax ñun moom comme que non violence ak.
Waaw, ay micro rek ngeen yor.
Waaw, et puis ñun ak ñoom sax amuñu wax, amuñu xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw.
D'accord, léegi xam naa ñu bàyyi la rek nga dem a jéem a jekkalaat taxawaay bi xool ndax sa bët dina yegg ci beneen buntu ba.
Ayca.
Xam naa du yomb. Amadou Sabar Ba ca tribunal ab Ndakaaru, cortège bi yegg na tribunal bi. Sonko war a dugg ci biir, toog xaar àttekat bi woo ko, doyen des juges, daal di ko déglu ci tuuma bi ñu teg ci kawam, jógee ci Adji Sarr ca la xew ca Sweet Beauté. Ñu war ko ci déglu moom jiital Pastef. Donc jóge na sànq këram ak avocat wam, bàyyi garde corps am kër ga, garde corps am yi ca kër ga. Donc moom ay avocat am yi rek ñoo départ ànd ak force de l'ordre yi, ñu gunge ko ci cortège bi ba noonu ci corniche bi la jaaree ba noonu muy yegg ca tribunal ab Ndakaaru. Yeggee toog, ñoo daal di ko woo, attekat bi woo ko, daal di ko déglu. Donc voilà, xam naa boobu ba léegi nag ñu ngi ci direct ak suñu reporter yi donc nekk ci terrain bi. Boubacar gis wala boog dégg, allo.
Waaw, Barthélémy.
Sabar. Kala Boubacar, Boubacar.
Waaw.
Boubacar, foo toll?
Man de yegsi naa tribunal nii, donc ñu ngi nii yegsi nañu. Donc Sabar mi ngi doon wax sànq, waaye Ousmane Sonko véhicule bi mu dugg, maa ngi koy wax sànq, benn 4x4 bu beige la. Moom si la dugg déjà, convoi bi six véhicule ñoo si nekk. Man nag maa ngi de l'autre côté, mooy porte bi nekkee côté Rebeuss.
Man fa laa taxawee nii donc di xaar ndax Ousmane Sonko du jaare fii, parce que moo déggee léegi nga xam ne nag moo di Sabar mu ngi wax ni ñoom dañ leen parqué fële.
Donc du mën a bouger, waaw.
Voilà, donc man maa ngi taxaw fii xool ndax Ousmane Sonko.
Waaw, comme ça nga taxaw si beneen buntu bi.
Effectivement.
Am ne bu jaaree fële Sabar gis ko, mu jaar foofu yow itam nga gis ko.
Voilà.
D'accord, mais cortège bi dugg na ca biir wala?
Bon, fi mu toll nag gis ma fi cortège.
Gisatoo cortège bi?
Véhicule police laa fi gis ak ay agent yoo xam ne voilà ñoo nekk fii di filtrer entrée bi quoi. À part soit suma yenn mbokk taskatu xabaar yi ma àndaloon.
D'accord, mais foofu noonu fekku leen fa benn militant?
Fekk ñu fi benn militant, déedéet.
Te mooy déggal nañ.
Ñi fi jaay seen petit commerce bi.
Waaw, ndekki yeeg yooyu, xam naa ndekki bi, lekk bi ci la de. Boubacar, mbaa ndekki nga?
Non, defaguma ko, damay bàyyi ba pare rek.
Bu ñu paree rek nga doog a wut loo lekk.
Voilà.
Waaw, lekk bi baax na ci, su ko defee nga mën a am force. Donc desal ci buntu boobu Boubacar, ndegam Amadou Sabar Ba mënul wiiri ba yegg si. Sabar mu ngi ci ligne bi ba léegi. Aliou Ba, Sabar daa mel ni nekkul ci ligne bi. Boubacar yegg na sànq, nekk noonu it cortège Sonko yegg na ca tribunal ab Ndakaaru. Sonko mu ngi ci 4x4 bu beige, donc mu war a dugg ci biir ak i avocat am, xaar ci cage bi, après ci cave bi ñu ko woo, ñu koy woo, donc daal di ko déglu ci li nu koy tuumaal. Donc boobaak léegi ñu ngi leen di dunduloo li xew li ko dalee kër Sonko ba noonu muy départ ñëw utal si tribunal bu Ndakaaru. Donc mu mel ni militants yi également appel bi dégg nañu ko, ndax dafa ne woon ñëpp, dafa ne woon bu kenn génn, mbirum yoon la, nañ ko bàyyi mu wuyu ji yoon. C'est tout à fait normal, c'est une affaire ordinaire. Donc surtout sax moom daf ko bëggoon yàgg na. Donc mu sàkkoon ci militants yi rek ñu may ko mu dem wuyu ji dellu si waat. Donc muy Sabar Ba di Boubacar Dieng, xam naa du ñàkk kenn ci ñoom koo xamante ni seen nga ko daal, mën nañ la jël ndegam yéen ñëpp yéen a ngi repérage, ngeen wax ñu donc fa ban buntu la duggee. Waaye buntu principal ba moom yaakaar naa du fa mun a, ragal naa du fa duggee de. Donc de toute façon ñoom ñi nekk ci terrain bi dinañ ñu gën a gindi. Gis ko sax moo dul yomb. Donc ndaxte souvent, le plus souvent, woto bi muy dugg dañ koy bàyyi mu dugg ba ca biir, su ko defee mu wàcc. Donc ak i avocat wam bien sûr. Ku ne ci ligne bi, Aliou Ba, Boubacar la wala Sabar Ba? Sabar Ba, waaw, Sabar.
Amadou Sabar Ba la ba Bart.
Waaw, ma wàcca kay, man kay xam naa ne yow a.
Waaw, man la de. Fi mu toll nii ba tey ñu ngi xaarandi sànq képp pick-up bi ñu doon wax naan.
Non, parce que Boubacar Dieng.
Waaw.
Nee na ci 4x4 bu beige la dugg.
Bu beige.
Waaw.
Ah, kon mooma ndax ki ma kii léegi la ko gars yi identifié, mooy chef de protocole am. Ki nga xam ne moom laa doon wax sànq na mu toog ci kanam mu wàcc sol lu weex. Moom mooy chef de protocole am. Waaw, 4x4 beige bi moom gis naa ko, moom laa doon wax sànq nii. Waaye nag fi mu toll nii may wax ak yow.
Mooy 4x4 bi tourné woon dellu siwaat ci deuxième porte ba ci gannaaw.
Boobu la, boobu la, boobu.
Waaw, man ragal naa ci buntu boobu lay génnee bi lay duggee bi ci gannaaw.
Waaw, mais ñëw na ba fii quand même. Xaw ma nag lan moo lan lañ wax chef de protocole, lan la wax ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Après ci la duggaatee ci oto bi, def demi tour.
Waaw, xam naa est-ce que du ñàkk dañoo ñëw ba foofu mu laaj leen, ñu ne leen non, ci porte ba ci gannaaw lay duggee.
Waaw.
Après ci la ñuy tourné ñëw.
Waaw, yeneen 4x4 tamit ñi ngi ñëw nii de, xamuñu ay 4x4 lan la, mais ba tey nii mënuñu la firndeel na ne gis nañ Ousmane Sonko ci bët jar ran de.
Du yomb ngeen gis ko, du yomb ngeen gis ko.
Waaw, du yomb nag. Mais loolu moom dañ leen koy firndeel ne gisaguñ ko, waaye lu ci mënti am moom mën na am, comme ni ko Boubacar waxee ne 4x4 boobu muy wax ba kii boobu noonu. Boobu muy wax noonu.
4x4 beige bi.
Gis naa ko fii. Chef de protocole bi wàcc na ci. Waxanteeg takk der yi. Bi ñu waxantee après ci la yéegaatee def demi tour. Mais jàppal na ne fi mu toll nii fii daal ñi ngi xaarandi, nit ñaa ngi gën a bari. Boubacar sax yegg si na fi mu toll nii may wax ak yow. Mi ngi fii ci suñu wàll wi ñu nekkee.
Yegg si na ci yéen.
Waaw, maa ngi koy seen na le muy dugg si ak takk kii takk der yi, xam nga dañuy xool ba xam tax xibaar nga wala déet. Waaw, ci la dugg na nag fi mu toll nii, mais daal gisaguñ nga xam ne Ousmane Sonko. Xëy na ne amaana du ñàkk tamit mbir yi door na wala mi ngi ci biir daal, li nga xam ne moo fay xew daal, après dinañ ci am lu leer, Barthélémy Ngom.
Le temps que ngeen di glaner gum yenn info yi.
Waaw.
Donc préparé wu journal midi bi, ndaxte xëy dinañ leen jël midi ak Souleymane Niang. Ngeen def situation bi le temps que ngeen di glaner certaines informations ci arrivée Ousmane Sonko ak audition bi nga xamante ni war nañu ko auditionné ci mbirum dossier Adji Sarr bi koy tuumaal. Amadou Sabar Ba, donc ñu bàyyi leen ngeen souffler un peu. 16 minutes moo tee de jot midi.
Di ngeen ci ànd ak Souleymane Niang, mu jël leen ak sa garde rapprochée à la maison. Donc Sonko est au tribunal, bien sûr, avec ses avocats. Il attend de faire face au doyen des juges dans le cadre des accusations portées contre lui à travers la personne de Adji.